Bu doon calculer, kon am na yu bëri yu nga xam ne combat yu mu mëne, bu doon calculer du ko mëne. Parce que peut-être xëy na liñ ko ci attaqué ak liñ ko ci saaga, kon danaan bon, xaaral ma ménager nii. Mais ñun dañu am benn kii, benn philosophie moo di ne fu nu dëgg jàpp dab nan ko wax. Waxuñu ko pour ces acteurs là, on le dit pour le peuple sénégalais. Peuple sénégalais nag moom mooy xool ba xam moom la ne. Mais malheureusement dañu génn ci benn traumatisme ba nga xamante ne nii wax nañ ko. Pastef dafa embobiner nit ñu bëri.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ñu dugg ci askan bi. Yàq-yàq bu bëri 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 bëri. Yàq-yàq boobu nag un an rek moo ki yëgul.
Moo jàllagul.
Moo jàllagul ba nga xamante ne nii nit ñi ñi ngi ko ximmiliku, mais ximmiliku bi des na tuuti.
Dëgg la.
Des na tuuti. Ñun on a porté le combat sans xaar ci kenn. Maintenant nag c'est au Sénégal de s'approprier le combat. Ñun kese mënuñoo def combat bi. Ñoom ñoo war a xam ne ñii nii li ñu nekk nii ay tappale la. Maintenant aussi nous leur disons que ne Pastef mi ngi ci pente bu glissante, na def ndànk ak sa loi d'interprétation là. Parce que gis naa benn colonel xaw ma lan gendarmerie xaw ma quelque chose bu génn wax.
Ñaar kay.
Gis naa benn lieutenant colonel armée bu génn wax. Et que c'est ça musuma ko woon gis en tout cas. En tout cas ñuy agir, ñuy wax ci champ politique bi. Donc nan def ndànk ci li ñuy def. Parce que liñ ko bëgg a jënde jaru ko. Mooy fañantoo nangam nag. Ñun Pastef ñu ngi leen di xaar ci ñu wàññi coono sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nanu. Sénégalais yi ñi ngi lottu nanu. Te ñu leen di dikk ajustement structurel. Parce que foofu leen jëm, amatuñ pexe, ñoom amatuñ pexe. Banque mondiale téye na leen ci put ba pare. Ñoom ñu ne woon ba ku bëgg a kii de Banque mondiale du développé. Banque mondiale daf leen a téye ci put. Di leen marqué loolu pas. Ironie de l'histoire quoi, franchement. Yow mi du taxaw lu nekk nga yegg ko Banque mondiale, tey Banque mondiale moo la téye. Ne la lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay te dinañ ko def. Ak mu métti ak mu kii, li leen Banque mondiale wax dinañ ko def. Donc ñun on a porté ce combat. Ñun li ñuy xaar nag mooy, xam nga, mbir yi dafa de, yaa ngi wax société civile, mais aujourd'hui on peine à vraiment wax ñan ñooy société civile ak ñan ñoo du société civile. Boo amee deux Y'en a marre ba trois Y'en a marre, am ci benn branche bu nga xamante ne nii, c'est vrai, ils ont porté un combat constitutionnel en 2020, en 2011, bu ko doon dañu doon xeex benn le quart bloquant ak le ticket président vice président. Mais ñooñu ñoo wëlbatiku dem ba see ci benn insurrection bu nga xam ne nii partie d'un salon de beauté. Ñooñu même su fekkente ni dañu bëgg a def refaire une nouvelle virginité, mënuñu ko. Ils sont disqualifiés pour ça, franchement.
Loolu dëgg la.
Cette frange de Y'en a marre est disqualifiée pour porter un combat citoyen dans ce pays-là, parce que mënoo porter un combat insurrectionnel dem ci pendant 3 ans bañ tey nga bëgg a wëlbatikuwaat, bëgg a ñëwaat ne yow yaay maanaam comporter ki. Donc ñun on mise pas sur ces gens là ñi nga xamee tamit peut-être wax nañ ko benn am na fi opposition ak opposition. Ah, ñun ciblé wuñu kenn. Ñun on parle au peuple. Ñun ñoo war a xool, parce que 23 juin 2011, c'était pas les partis politiques ñoom ñoo jógoon. C'était pas kii, peuple bi ñoo jékki-jékki, mais ni ñoom ñëpp dañ ko dégg ñu jóg. Li génnoon keroog ba Ablaye Wade reculer, c'était pas benn mouvement fii wala benn parti fii wala benn fii nii. Sénégalais ñoo approprié ce kii ce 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 combat. Ñu tam ñi ngi appeler les Sénégalais ñu approprié wu ce combat. Parce que lii bu jàllee, après leneen mooy jàll, après leneen mooy ca lii bu jàllee di fi ñu jëmee du neex. Parce que yow nga am ay nit ñoo xam ne dañu jógoon ne dañuy nërmee la République, jàkkaarloog ak ñoo xam ne dañ ne dañuy défendre la République. Tey nga ñëw votel ñi nga xam ne ñoo bëggoon a daanee la République, votel leen un budget de 5 milliards ne da nga leen koy séddale.
C'est problématique.
Ba pare bëgg leen a génne, setal leen ba mu set. Léegi ñii ñoo xam ne ñoom ñoo taxawoon jàkkaarloog ñoom di défendre la République, sous soi-disant que dañ doon rey wala dañ doon torturer, ñoom dañ leen di dem juger ji. Loolu c'est problématique. Et que loolu mënu yóbbu réew mi fu baax. Donc on demande à Pastef ñu ressaisir. Li ñu ko bëgg a jënd jaru ko. On les attend sur d'autres terrains Que si ay détails yi.
Que sur celui-ci.
Parce que réew mi mi ngi suux. Économie bi mi ngi suux, dara doxul, mbay mi doxul. Pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, campagne arachidière nga génne 750 000 tonnes. En 1960 Sénégal da doon génne 1 million de tonnes. Jiw bi te eggeekul woon noonu.
Matériel bi demeewul woon noonu. Engrais bi demeewul woon noonu. Ren nga ñëw nga ne tu as joxe nga, distribuer nga jiwu record. Joxe nga engrais bu doy. Nga récolter en bout de ligne 750 000 tonnes. Loolu waxuñu ci. Yow nga ne nit ñi géej gi buñ jëlee kii bi, waxuma la géej gi, mais bu ngeen demee da ngeen napp bay maye jën. Vous savez, les résilier les contrats de wala sax union, ñoom ñu ngi koy jiñante. Comme Union européenne nee na moom moo résilier, ñoom ñeen nee nañ ñoom ñoo leen dàq. Mais tout ñoom jóge nañ fi. Jën tey la gën a cher. Ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ni on les attend sur ça, mais ñu bëgg a divertir réew mi ci ay détails yu nga xamante ni nii bëgg ñu dugal ci ay guute yu nga xam ne peut-être demain lim ñu mën a jural. Te maa Abdou da daan wax foofu lay kii, da daan wax mu ne da doon jox benn xeex sa ñaari si ndax yi bi ñuy xeex. Bi ñu demee wax fas ne ko doog mu ne sama yoon nekku ci, ñu wax ginaar, wax bëy, wax ki, mais mujj bi si ndax yi daanoo ci taal bi ba taal néeg bi. Ba màgget bi gaa faatu ci. Rey nañu ginaar, rey nañu bëy, rey nañu xar, dawal nañu fas ba mu tooy dee. Donc ñi toog defe ne lii Thierno di xeex, combat bi muy porter, République valeur di porter, du seen combat. Lii mën na dem yóbbu réew mi boo xam ne benn niveau boo xam ne yow ma toogoon ne du sa combat, dina la yëkkati te di nga jóg di da di nekk ci fitna boo xamante ne nii. Boo yëgoon nga xëy jóg nga jàpp ci combat bi. Le combat là, c'est pas le combat de Thierno Alassane Sall, c'est un combat citoyen boo xamante ne nii moom yo daram nekku ci. Jàpp ñu ci nigam, au contraire dañ ci faat ay militants. Am nañ ci ñaari militants yoo xam ne dañ leen ci faat injustement. Yow seen yoon nekku ci, manifesté wuñ, defuñu dara. Ñu faat leen ci. Donc moom amu ci lu nga xamante ne nii lii la wala laal. Li mu ci am rek mooy que justice soit faite. Ki gaañu victime la, ki nu torturé victime la, mais ki nu yàq alalam ba mu perte ci alalam tamit victime la. Lu tax ñun ñu bëgg a jàpp ne victime rek mooy ki gaañu ak ki nu torturé? Non, ñëpp ay victime lañu. Donc il faut ñu ñëwaat recentrer le débat ci ne justice dafa war a da, d'autant plus que ñoom ñoo ñu dig ne da lépp dañ koy leeral bu subaa. Macky Sall moo ko def pour sauver ay ñoñam, mais ñun soxlawuñu. Suñ ñëwee dinañ ko leeral. Waa léegi Yàlla indi na leen, Macky Sall dem na, yéen a fi nekk, mais lan ngeen di tergiverser? Lan mooy seen problème?
En tout cas, Aliou, c'est très intéressant. Moo tax on t'a laissé développer et je pense que tu nous as beaucoup éclairé sur quintessence su loi bi tel que Thierno l'avait pensé et tel que Pastef prétend l'interpréter, et loolu c'est important. Alors Abou, on termine par toi. Saliou, ngeen préparé ñu affiche yu mercredi ak samedi ak itam suñu affiche yu religieuse bu leen ko fàtte. Abou Imam, bismillah.
Non, kontaan nañu aussi pour mu leer déglu, parce que moment bi maa ngi ko doon wax ak ñu bari ci suba, di ci partager ak ñoom, ma ne leen Thierno dafa war a ñëw def ci open press, waxtaan ak Sénégalais yi ci loi bi, parce que Sénégalais yi dañuy fàtte Thierno moo déclenché affaire bi, Thierno Alassane Sall, parce que dafa bokkoon ci programme législature am. Bi ñu yegsee, moom moo yóbbu proposition de loi. Ñoom ñu ñëw rejeter proposition de loi bi. Ba pare, bi ñu rejeter, le lendemain ñu dugal seen loi. Bi ñu dugalee seen loi, communication bi, il pensait que seen stratégie dañuy dem attaquer la personne de Thierno physiquement, tuddal ko ay mbir. Ils ont perdu ce combat. Affaire bi continuer waat, nit ñi di commencer di am adhésion, nit ñi di adhérer ci li Thierno waxoon, mouvance bi di jóg. Si la ñuy jóg, ñoom daal di defaat seen rencontre, ne dañuy changer, indi amendement Badara Gadiaga. Donc cela veut dire que ni lépp mu ngi déclenché woo ci Thierno Alassane Sall. Pour wax la ni ñoom phase u séddale, phase u fay gars yi nga xam ne dañoo nekkoon ci manifestation yi la ñu nekkoon, ba teg commission boo xam ne waa AJS siégé nañ fa ak Seydi Gassama, li ñu tuddee ñoom seen société civile.
Ñoom dëgg la moom.
Ministre bi wax ko, te ñoom dañoo nax Sénégalais yi ñaari yoon, parce que ci biir assemblée lañ yégee ni 5 milliards, 108 millions yi njëkk a séddoo, seen militant moo mer génn daal ne ñu ngi séddoo, séddaluñ ma ñu de, ñu tuddee ko assistance. Donc lan moo tax ñoom ñu anticiper Parce que li déclenché loo Thierno, nan lañ mën a encaisser, décaisser 5 milliards pour defar, pour indemniser ñu ñu jugé gul? Mais bi mu indee proposition de loi boobu, nga xam ne à l'unanimité sénégalais yëpp dañoo d'accordoon ci ñu annuler ko, abroger ko, y compris ñoom, pour ñu xam lu leer. Mais manque de li am ci suñu opposition sénégalais moo indi lii, parce que bi Thierno indee xeex boobu, ñëpp ñëpp bokk, parce que APR dafa bokk soxla xeex bi, parce que aussi tamit moom lañ jiiñoon complot. Macky Sall bëggoon jàmm, bëggoon république bi bañ a yàqu. Mais bu ñu yegsee ne la loi bi, yow ñi la ko ñaan dem waxtaan ak yow, dem jëli ko, yegsi ne dañ lay wili pande. Kon Thierno Alassane Sall, yéen liggéey bi, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen woote bi, yéen ñëpp ko bokk. Ñi voté woon non yëpp keroog, loi bi mu ngi nii, kii proposé na ko parce que daf ko boole ci programme de législature am. Ñu yónni seeni journaliste naan ay coup politique ak ay Thierno dafa dugal coup politique. Thierno, ku ko xam-xam ne du def coup politique, parce que Ousmane Sonko moo ko ko seedeel. Ousmane Sonko moom moo ko seedeel njubam. Ousmane Sonko moo taxaw ne kii ku jub la, ku dëggu la, li ñu nangam nangam. Moom Thierno, bu doon dee def calcul politique, kon tey day dem soutenir Macky Sall. Doon day def calcul politique, kon tey mu ngi ci seen liste yooyu. Bu doon day def calcul politique, tey day nekk kon xam nañu ni personne boobu loolu intéressé ko. Donc mais bu ñu yegsee ba phase bi ñu yegg ci.
Lu mu liggéey suba, lu mu jéem manipuler rafetal kii bu gontee yàq ko. Dégg nga, yu tey yu garaaw rek lay wax. Wax na, nee nañ tas APR après abrogation, en tout cas après loi d'interprétation bi, nañ leen tas. Nee na bu ñu leen tasee, bu ñu amee fit, nañ génn ci mbedd bi, ndax booy génn ci mbedd day fekk nga yor majorité. Xanaa loolu mooy bu ñu génnee ci mbedd bi. Wax ba àgg dafa ko moom ba pare. Wax na ci biir wax ji, nee na tamit ne waa APR ñoo yor xaalis bi, waaye ñoom ñoo yor pouvoir. Léegi bu ñu bëggee, ñoom waa Pastef, ni mu ko waxee ci ndax français la ko wax, bu ñu bëggee ñoom Pastef, benn alternative la ñu am bu ñu bëggee seen nguur neex, mooy ou ñu nangu xaalisu waa APR, mooy prison bu ñu leen tëj nii, confisquer seen ay biens, wala ñu bàyyi ñoom waa Pastef ñu toog di seetaan waa APR téye seen xaalis, téye waa récupérer nguur gi ci ñoom. Xam nga, yi ay wax yu garaaw la yoo xam ne ki ko wax mooy ku bokk ci membre fondateur APR yi, Pastef, nekk DG Port. Cheikh, ñu bàyyi la nga jox sa xaar ci lii yëpp, loi dem tëjaale émission bi.
Aïssatou Diop Fall. Très honnêtement, dama amu tiitaange ci ëllëgu Sénégal.
Vraiment.
Ci ay raisons yu clair laa ko teg. Xam nga, àdduna dafa am benn borom xam-xam bu ne nit ku nekk, lépp looy topp ci àdduna ak noo ko mën a gëmee, niveau d'information yi nga am ci sa biir bopp nga ci mën a demee. Et niveau d'information, souvent ça diffère. Ki juddoo ci réew mi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, quel que soit niveau intellectuel bu mu mën di am, niveau d'information bi muy am ci ni àdduna di doxee, ci mbind lay yem. Ki juddoo ci réew mi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, dem bitim réew, ci réew yi développé yi, information wu galère la am ak évolution, maanaam naataange muy réew yooyu. Ki juddoo ci réew mi nag, yaroo fi, màgge fi, wër réew yi mu bokkal naataango ci Afrique, kooku il a plus d'information, surtout bu demee Amérique. Moo tax man ak gis-gisu ñu bari ci Sénégalais yi du bokk. Li tax man la dama tiit ci réew mi, mois de septembre 2023, j'ai eu la chance d'être reçu par trois chefs d'État par rapport ak convention des Nations Unies bi am New York City. Convention des Nations Unies buy ñëw, soo nekkee Amérique, nekk africain, bu desee 3 semaines da ngay bind audience. Ma am ñetti chef d'État yu ma ciblé woon. Benn bi di Paul Kagame, ki ci des di Patrice Talon bu Bénin, ak Doumbouya bii de la Guinée. Ñoom ñett ma toog, ku ci ne ma wéet ak ñoom ci yeneen raison. Mais ñu am lu ñu ma wax quoi. Am ci kenn ci ñoom ku ni ma Sénégal, ñun bu ñu fa demee ci dernières années yi, dañoo jàpp ni Macky Sall ay malaaka ñoo koy jàppale muy tabax réew malgré Covid. Président boo xam ne ñoom dañ koy cité. Keneen ki ni ma ñun niveau de développement bi Macky yóbbu en 10 ans ci Sénégal, ak li muy leb te ñun ñu dàq ko leb te mënuñoo réaliser loolu. Loolu ça nous dépasse. Am kenn ci ñoom ku ni ma: tu sais que ces garçons là vont prendre le pouvoir, mais ils vont se casser la gueule. Kenn ci ñoom, ci chef d'État yi. Mu ni ma: tu sais, il y a trop de bruit.
Par l'ignorance, malheureusement, ils vont prendre le pouvoir, mais ils vont se casser la gueule. Et ils sont en train de se casser la gueule. Moo tax ñuy créer la poudre aux yeux.
Absolument.
Gis nga loi d'amnistie bi nii, c'est-à-dire loi d'interprétative d'abrogation de loi d'amnistie. C'est du poudre aux yeux, mais très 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 dangereux. Tu sais ce que je veux dire? Balle de sonde la, bu ñu ko lancé mu jàll. Sénégalais yi nangu ko. Dinañu indi beneen loi boo xam ne dinañ ko proposer ñoom pour permettre Diomaye mu bàyyi nguur gi, jox Ousmane Sonko nguur gi.
Dëgg la.
Loolu lu leer la, c'est extrêmement important. Et su ma ñëwee ci loi bi ak ñi ko porté, maanaam les individualités de Pastef et ses cadres. Et bu ma leen di déglu, quand je les entends parler, morphologiquement, physiquement, gesticulation yi ñuy def, et damay jéem a creuser en tant que sociologue, en tant que chercheur, peut-être quelqu'un qui réfléchit tout court, seen niveau de faculté wu intellectuel fan la toll. C'est-à-dire, c'est vraiment, damay xam ne ñii ñuy jiite, la crise de notre pays, la solution elle-même, elle est en crise, parce que ñii niveau wu réew mi ak les enjeux actuels ak dayowu Sénégal ni mu leen dépassé, c'est extraordinaire. Parfois dama naan mais ñun ñii ñoo ñuy jiite, parfois ba tey mënu bu ma koo gëm su ma leen déggee ñuy wax. Suñu toogee di wax, ñoom ñi ngi ci esprit wu diviser askan bi. Pour ñoom waa Pastef, Sénégal c'est pour ñoom et Sénégal ce n'est pas pour ñi nga xam ne ñoom ñoo doon diriger. Mais comme man damaa ñëw indi proposition bu bees, awma ku ma ci falak, ku ma ci défendre, waaye comme wër naa àdduna, xam naa ni ci fi Sénégal mënoon a yem sur le plan infrastructurel, sur le plan de la santé, l'éducationnel peut-être ak social, fi ko ci Macky Sall yóbbu par rapport ak li mu leba ko su néew ci àdduna bi, amul beneen chef d'État bu ko mën ci biir nit ku ñuul ci noir. Teodoro Obiang Nguema, 42 ans la gouverné. Li mu leb triple li mu leb ci àdduna bi, malgré am na or bu Guinée équatoriale. Triplé na li Macky Sall leb. Sénégal li mu am ci infrastructure, Guinée équatoriale amu ko. En président Paul Biya, 47 ans la dirigé Cameroun. Cameroun benn voie nationale la ñu am, route nationale moo traversé Ngaoundéré, Bafoussam, Douala, Yaoundé, moo dem ba ca frontière ba seen diggante Gabon. Boo demee Côte d'Ivoire, da ngay tiit. Te li ñu leb ñoom, Sénégal lebul xaaj ba xaajaat ba. Juste pour te dire li tax man ma créé lu bees, bilan immatériel bi ñu doon wax ci président Macky te ñu bari comprendre ñu ko. Moom man loolu moo ma engagé ci biir Sénégal, ndax xam naa ni maay peut-être la seule personne boo xam ne gis naa ni man am naa capacité wu dindi ko, man ak ñi mandal. Loi bi nga wax nii, gravité wu loi bi, waxuma la ñu ko porté de, mais ki koy communiquer mooy ki nekkoon démb doon toog ak Badara Gadiaga di wax. Quand j'écoute ce garçon, bu ma koy déglu muy wax, malhonnêteté bi mu engagé wu, da ngay xam ne le gars, il se rend pas compte, c'est un kamikaze. Xam nga luy kamikaze? Mooy xale yi nga xam terroristes yi dañ leen di jël, endoctriner leen, takkal leen ay bombe, ni leen da ngay dugg ci biir nit ñi, soo duggee ba ci biir nga tudd Yàlla ni Allahu akbar rek explosé, su ko defee da ngay dee yeewoo àjjana. Et loolu système la bu dictateur yi di utiliser. Ah, kii da ko doon utiliser, ah, Hitler. Mobutu da ko doon utiliser. Mais ñoom seen jiit bi mu gën a ndróol mooy bu général Mobutu. Ci ñetti phase la. Dafa am boo xam ne c'est physique, am boo xam ne c'est spirituel, am boo xam ne c'est moral. Moom la ñuy wooye le curetage de l'intégrité humaine. Da ngay fexe ba ñi nga xam ni ñoom ngay àndal ci projet bi, da nga leen di def loo xam ni ci seen àdduna dootuñu ñemee xalaat, dañuy mel ni ay xar ci sa kanam. Mooy le curetage d'intégrité humaine. Général Mobutu da ko daan utiliser. Bugguma ko wax ci télé bi ndax xajul ci réew mi. Mais boo demee ci YouTube nga tapé Sakombi. Il fut directeur général du télé Zaïre. Def na ci benn témoignage, mi ngi ci sol benn grand boubou bleu ciel ak benn njamput. Noonu la utiliser. Moo tax waa ji ñi mu àndal dañuy mel ne ay gunóor ci kanamam. Maanaam day mel ni day jënd moom ay sër woddu ni leen yéen musóoru leen, wala moom mu sol tubay bàyyi leen ñoom ñu woddata, dañ koy nangu. Léegi gravité wu loi bi nag ak Sénégal, man foofu laa bëgg a taxaw. Léegi Sénégalais yi xam dañuy toog di seetaan Sénégal dootul doon Sénégal ci ñoom fi ñu jëm. Ndax jour bi Sénégal dootul doon Sénégal mooy li nga fi tudd la sànq te bëgguma cee dem. Mais dama ci gis ay njuumte ak ay contradictions par rapport ak seen communication. Damaa gis boy bi ci biir télé bi keroog bi ko Badara Gadiaga sëkkatale. Il expose son ignorance. Et dans son ignorance, tu ressens insolence et arrogance. Mooy waral mu nekk kamikaze. Maa ngi dégg mu ne loi bi dañ ko war a dindi, ndax buñ ko dindee du yàq dara, ndax révolution yàgg naa am ci société. Di joxe allusion ci les gilets jaunes de la France. Xam nga dafa am révolte, am révolution. Et ñaar yooyu, les gilets jaunes defuñ ci benn. Dafa am lu ñuy wax une jacquerie. Sama frère Amadou Anne Junj na ko fii la semaine surpassée, mais décortiqué wu ko. Une jacquerie, benn révolte la bu amoon en France 1358, ci guerre roi bu Angleterre ak roi bu France. Roi bu Angleterre ñëw coppati roi France, Jean-Louis Jean-Luc II, yóbbu ko pendant 3 ans. 55 la commencé, 6, 7, 8. France amatul njiit. Jacquerie, benn communauté la boo xam ne c'est une communauté diminuée. Mooy bu ma koy tënk fii ci Sénégal, mooy Sénégalais yi jaar ci éducation traditionnelle de base. Mooy Sénégalais yi juddu, ñu dugal leen ci am njàngum arabe, njàngum alxuraan, comme ni ma ko limee. Nga xam ni bu explosion technologie amee, ñu am accessibilité ci seen vulnérabilité, day créer benn boule de feu. Day am ñu ciy profité. Jacquerie looloo ko waral, c'est-à-dire dafa am ay paysans, ay travailleurs yoo xam ni bi ñu jàppee buur bi, dañ koy jékki-jékki rek créer ci benn révolte. Ñoom ñu jóg ni dañoo bëgg mbir mi changer. Et sans am objectif. Ay doomu aadama yu bari ñàkk ci seen bakkan. Loolu c'est une jacquerie, mooy li fi amoon. Mais ñoom dañoo jàpp ni ab révolution la. Effectivement, bu doon révolution, ndax dégg naa Amadou Ba, bu doon révolution, une révolution, y aura pas de poursuite. Xam nga luy révolution? Mooy lu fi amoon baaxul, ñu xewil ko, indi leneen lu baax lu gën. Te révolution bu réussir, ñi koy porter dañuy def li Olof naan ginaar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu pët pët. Parce que ñoom ñoo am seen vision, bëgg a xewil li fi am te baaxut, indi leneen lu baax. Kon ñoom dañoo war a sacrifier wu ñoom ci seen biir bopp ak seen mbooloo, mu laaj ay bakkan. Révolution yi changé le cours de l'histoire, muy aux États-Unis, en France, en Chine, partout dans le monde, même fii ci Rwanda, du am poursuite, du am abrogation. Parce que dañuy société bi dafa war a traverser beneen phase. Il faut mu ñàkk ay bakkan. Kon contradiction la. Nga ni yéen révolution ngeen indi, daf leen a jaraloon ay bakkan pour Sénégal jóge fii dem feneen. Ba pare ngeen ni da ngeen di indi loi boo xam ne day abroger loi bi fi bàyyi. Léegi su ma ñëwee ci loi bi nga xam ne moom la njëkk mu bàyyi ko fi dem. Un grand monsieur, malgré dama ko opposé wu bu mu jóge fi. Pour ñaari raison. Président Macky Sall mu ngi doon xàll yoonam war a jiite àdduna, muy le secrétaire général des Nations Unies. Mais mënu ko def ci situation yi Sénégal nekkoon. Benn bi ci des, c'est un grand grand intellectuel et gis na li mu rawee réewu nit yu ñuul yi nekk ci suñu continent par rapport ak investissement bu mu def ci réew mi. Bëggul ñu taal réew mi. Mu reculer, baale, sacrifier mandat ba pare enclencher ce qu'on appelle un processus de réconciliation nationale boo xam ne dañ ko waroon a prolonger. Thierno Alassane Sall mi ngay wax sànq, sama xarit la da di sama njaatige. Démb rek ñu ngi wax lu yàgg, muy koo xam ne dama ko xam, lépp lu mu wax ci àdduna dàpp naan loolu la gëm. Mais bokkuma ak moom gis-gis ci loi bi. Loi bi, man je suis catégoriquement contre abrogation bi. Parce que une transition, c'est quelque chose qui prend du temps. Et la croissance day metti. Sénégal dafa war a effacer benn phase. Day jeexal benn cycle, war a dugg ci beneen. Beneen boobu, Tchad tolloon na ci bi ci Sénégal di toll. Tchad, Succès Masra bi mu wooyee xale yi ñu génn, 270 personnes lañ ci rek. Dégg nga fenn fu ñu ko waxtaanee ci àdduna bi? Bi ñu bëggee tourner phase bi, 3 mois lañ ci teg, ñu woo Succès Masra, mu ñëw, mu nekk premier, mu ñëw fii. Loolu amu fi. Ñoom bu fekkente ni nee nañu ñoom révolution la. Révolution, il faut mu am ay sacrifices. Malheureusement, bakkan bu dee ci réew mi metti na, mais ba bu ñu pertee 85 vies humaines, ça fait très mal. Mais sur une révolution, bu ñu indi woon lu baax, duñ ci dellu gannaaw. Ndax benn bindkat wax na ko, nee na ñaari métiers yi nga xam ne da ngay gis résultat bi à l'instant mooy gormat. Gormat, saa yoo yëkkatee simiñ bi teg, bu dalee rek day xar. Beneen métier bi ci topp mooy dawal welo, saa yoo pédalee da ngay avancer. Et ñaari métiers yooyu, boo ciy def, da ngay focaliser wu ci sa kanam, parce que da ngay gis résultat bi. Comme ñoom seen révolte bi dafa joxewul résultat. Looloo tax ñu bëgg a laqatuwaat di animer la galerie, di ñu tegal yoo xam ne sinti ni Sénégalais yi jàpp naa ni duñ leen seetaan. Et beneen bi ci topp mooy li ma wax nii la, fa la Sénégal nar a yemee. Gis nga li Burkina manqué, Mali manqué ko, Niger manqué ko, Soudan manqué ko, Centrafrique manqué ko, Tchad manqué ko, ba ñu mën a toog fii di wax te bu ñu génnee kenn ku nekk di ñibbi. Loolu président Macky Sall daf ko consolider woon ak l'État du Sénégal. Quand je parle de l'État, ça transcende des individualités. Ñoom bi ñu nekkee fii ci réew mi, nekk ay populistes, jàpp naa ni ci ay fen la ñu wax ba convaincre ñi nga xam ni amuñoon lu bari ci seen biir bopp. Kii di ci curé lu baree bari, mu créé jacquerie boobu. C'est grâce à l'État du Sénégal. Ce que aucun des pays africains n'a, mooy la police, la gendarmerie, l'armée du Sénégal et les magistrats et les travailleurs, les fonctionnaires de l'État ñoo def seen liggéey ba absorber ñoom seen désordre boobu ñu ci bëggoon a indi. Ndax loolu bu jàlloon tey, lii ñu am ni dootuñu ko am. Bu Sénégal tombé woon tey ci bascule, mu amoon coup d'état, Fii ñu toog ni duñ fi wax. Bërki dem boo Njaay, Mali ñu ngi jàpp ñoo xam ne dañ doon préparer retour imam Dicko, di ko waxtaanee rek, ñu ñëw jàpp leen. Burkina Faso, gis nga la fa xew. Yeneen dëkk yi, gis nga li fi xew. Tat loolu, c'est grâce à l'État du Sénégal. Et c'est grâce à qui? Le chef d'état-major de forces armées, le directeur de la police nationale et le ministre de forces armées nationales et les généraux du Sénégal et ses magistrats. Ñoom ñoo permettre tey, ñoom bi ñu tollee ci désordre, ñu empêcher leen. Bi ñu dellu suwaatee à la raison ba jël nguur gi, dañ leen a dugal palais ba pare, ñoom ñu toojal leen. Nga gis général Moussa Fall toojal leen, gis yeneen généraux yi toojal leen. C'est ça un état de droit.
Daana la boobu.
Xam nga comprendre li may expliquer.
Wallaay comprendre.
Voilà, bon.
Mais faut ñu ñëwaat beneen yoon.
Voilà, dinaa ñëwaat, ñu jël ci émission boo xam ni, voilà, dinañ ci xam nga Aïssatou, réew mi, c'est extrêmement important les Sénégalais sachant ñi nga xam ni ils sont vraiment au diapason, ils savent comment bouge le monde d'aujourd'hui, qu'ils prennent leurs responsabilités.
Mais yooyu
Ñu ñëw ñu impliqué wu taxaw suñu réew mi war ko defar. Sénégal, Macky Sall fi mu ko bàyyi ci 11 mois yi, barke borom Touba Mbacké, bu fi continuer woon di nekk, Sénégal dina mel ni Lanzarote fii ci île des Canaries. Mais c'est vraiment dommage ñu jël réew mi jox ko des va-nu-pieds yoo xam ne ils sont là à raconter des balivernes, et puis sénégalais yi toog di leen seetaan. Où est la société civile? Damay daaneel nag ci Abou Diallo li mu wax ci pas yi nga xam ne demoon nañ Touba. Man, collectif boobu di FDR, très honnêtement ci laa bokk. Man mii di wax ak yow, et je t'invite de venir rejoindre. Tout le monde doit venir rejoindre. Transition bi Sénégal di nekk di def, dañu war a jëlale, tolérer désordre wu ku ne. Li ëpp ci ñoom, effectivement, ils font partie de ceux qui ont construit l'avenir de la nation à l'image de Ousmane Sonko. Mais man, je l'aurais pardonné ça. Xam nga lu tax? Sénégal mooy changer de trajectoire. Nañu bàyyi li jàlloon lépp ci fi ko Macky Sall teg, ñu continuer ko. Loi d'amnistie bi dañ ko war a dolli. Waxuma la abrogé bi, dañ ko war a dolli une réconciliation nationale des Sénégalais qui sont à l'intérieur et ceux qui sont à l'extérieur. Ñun si suñu parti bi dañuy liggéey un travail scientifique. Il y a 3313 Sénégalais yoo xam ni dañu yoroon ay instituts financiers ici dans ce pays, ameel ay bor, pression sociale jàpp leen, ñu daw dem bitim réew. Ñu ngi may seetaan, ñu ñëpp dañoo bëgg a ñibbisi. War nañ ko dugal ci amnistie bi. Il y a des Sénégalais yoo xam ne ñu ngi ñuy suivre Brazzaville wala Kinshasa wala Juba ci Sud Soudan. Dañoo liggéey ba màgget lang, mënatuñoo ñibbisi. Loi bi war na leen a jàppale. Ñun ñu jotee woon ñu, loi bi war na leen a jàppale. Donc waaw, c'est extraordinaire. Bu doon daaneel ne dinaa ko doon xam affaire, ça me tient à cœur.
Gis naa ko.
Mënuñu toog di seetaan des abrutis nekk di réew mi.
mais temps bi Waaw, walaay, temps bi léegi ngeer ci loi d'amnistie, conséquences yi nga xam ne déjà.
Nee nañ dañuy menacer. C'est normal nag, ki jëli jooy yaa xam la ngay jooy. Ndax nit bu fekkee bukki dalaa tooñ nga door gaynde, bukki xam na wàllam ci nag bi.
Absolument.
Bala ngaa ñëw. Xam nañ loi d'amnistie bu jugee, kuñ taaloon sa boutique da ngay dem porter plainte.
Dëgg la.
Ñu génnewaat vidéo surveillance yi, teg ci taabal ji. Génnewaat PV d'enquête yi, teg ci taabal ji. Enregistrement yi, audio yi, tegaat ci taabal ji, mu beesaat tàq. Nga ne nag naa jóg jàppale état bii nga xam ne moom maa ngi ñoom a yem.
Ci naka?
Ñoo doon taalandoo. Ñun ñoo maanaam mboolem ñoom ñu jóg naan dañuy jàppale ñoom Sonko, maanaam ñoo yem.
Dëgg la.
Ñoo àndandoo woon, Sonko di woote ñuy exécuter, Sonko di wax ñuy exécuter.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Kon xam nga ne mooy ñan àndandoo ñun.
Yàq Waaw, face au yàqkat.
défendre suñu bopp. Te ñun liñ laaj mettiwul.
Luñ laaj?
Loi bi effacé leen ko.
Totalement.
Yaa def défaut. Yoon réglé ko.
Mu jeex.
Nga ne ku ko wax ma uy, ñoom kay tey moom saaga sax def nañ ko. Nee nañ loolu moom buggu ñoo dégg ku ko ŋaang, maanaam loi bi. Amadou Ba laay wax, juriste la de. Nee na.
Nee na, waaw, yokk ci nee na.
Waaye day tappale.
Waaw, man am
Gis nga loi boo ko bëggee, nu mu tudd sax, boo ko bëggee effacé te bëgg mu rétroagir sax, da nga koy boole ci proposition boobu. Ñu voté waale ko mu rétroagir. Waxuma la naan buñ ko voté duñ topp kenn, déedéet. Yow miy bind, da nga naan loi bi dañ koy effacé non seulement, waaye dinañ mën a toppaat képp koo xam ne sa loxo laale na ci. Boo ko ci boolee rek, buñ ko voté, c'est fini, amatul looy lijjanti. Loi moom ça dépend ci ki ko dugal. Na mu ko bindee noonu lañ koy voté. Ndax Macky Sall bi voté loi d'amnistie, dama ne dane képp ko defoon ñaawteef diggante le premier 2024 ba le 25 2024.
ba Ba
le premier 2021 ba le 5 2024.
2024.
Lu fi waaye defoon, moo xam da nga ko def bitim réew, ci biir réew mi, jaare ko ci audio, jaare ko ci télé yi, wala crime muy délit, te dañ koy def politique a tax, baal nañ la ko.
Lii la wax.
Lii la waxoon, lépp lu fi waaye def baal nañ.
Ñoom it ñu bénéficié wu ci génn.
Ba dugg pale.
Ba ñu egsee, xam nga lu Amadou Ba waroon a bind? Lépp lu fi waaye defoon ci ñaawteef ak lu mu mën a doon, baaluñu la ko, yoon dina ko topp.
Merci.
Bu ko ci defoon rek, c'est fini. Mais muy ñëw di jaay muus.
Coow daal. Teg xel.
Ak di jéem a teg xel ak di jaay mboŋ, di muus muuslu, ñëw ne day interpréter loi bi, ñëw ne saaga ñu saaga wu rëy nag.
Waaw, ban saaga lañ saaga d'ailleurs?
Mooy ñëw nañu damay interpréter loi bi, dama koy leeral.
Ndax dafa lëndëm daal.
C'est-à-dire que yow Aïssatou yaay togg, sa rakk ne la bugguma, te lii waroo ko fay togg ci kër gi, nga reyanteeg moom ba togg ko, nga yàq war a añ, nga yàq war a reer, mu jël torse ñëw ne day niit reer bi, lu mu ci?
Xanaa sob.
Amadou Ba moom moo ne buggul, nee na loi bi ñoom bugguñu, reeruñu, yàlla na reer bi këpp, te buñ ci amee dogal sax reer bi kenn du ko fi reer. Ba ñu taaj reer bi, mu yor torse ne xaaral ma niital leen.
Te neen bëggul reer bi.
Léegi moom lañ war a laaj: yow Amadou Ba, reer bi loo ci bëgg?
Waaw, lu sa yoon te bëggoo ko.
Naan torture.
Waaw.
Ki jàpp nit rey, naan Pape Abdoulaye Touré dafa porter plainte Moussa Fall. Léegi suñu abrogé loi bi duñ mën a topp Moussa Fall. Waxoo dëgg de, waxoo dëgg. Loi bi laa la wax, yow demal nga bindaat ko, may nañ la temps.
Fii ba
fii ba 2029, demal nga bind ko, bind ko normal. Mooy la Macky Sall defoon daal, dindi ko ci gàttal, maanaam dindi lépp. Bul dindi côté, bul dindi koñ, bul dindi virage. Xam nga yéen li ngeen nekkee, est-ce que xam ngeen force de l'ordre yi ñoo leen ci ba, ñoo leen ci bawoon ca jamono boobu? Parce que ñoom dañ waxante dëgg, Sénégal ah Yirim mas na ko wax benn jour. Ñuy xataraayu, gis nga Sénégal armée bu républicain lañ yor.
Billaay.
Police bu nite. Wuteeg man nag. Xam nga man lu wax sama bopp laa jël garantie. Man jamonoy mois de mars dama réccu li tax nekkuma gendarme wala policier.
Mars 2021.
Dama ko réccu torop. Su ma ko géntoon ay jamono, dinaa jàng rayante ba nekk policier, nekk gendarme.
Ñëw aar réew mi.
Ba wax ca jot. Gis nga, xam naa tey ngeen xamati nag. Jour bi ñuy attaqué ci caserne de Samba Diéry Diallo, man bu ma nekkoon sentinelle bi, dañ leen di for ñoom ñëpp, di dugal ci mbuus di yóbbu. Kenn du dugg ci caserne bi moom.
C'est vrai, caserne kii woon nañ ko. C'est
Ba ñuy taal police Diaobé, gendarmerie Diaobé.
Booy bi loxo
Bu doon fa la ma fekk man, bu doon fa la ma fekk, ña doon ñëw ci gendarmerie bi ñëpp dañ leen di dugal ci mbuus di yóbbu.
Booy bi,
Du ma nangu ko taal gendarmerie bi.
Wallaay.
Da ngay manifester wu, demal ca àll ba. Mbedd yi yaatuwul.
Dëgg dëgg.
Pourquoi nga viser caserne bi? Lu tax nga ñëw daaf? Lu tax nga taal ma ne?
Université.
Su fekkoon nag jamono boobu jiit, maanaam chef de brigade la wala ku war a jiite troupe ci biir université, fañ nekk di taal université bi, laay naawal hélico, fa lañ leen di fore ñoom ñëpp, wax ja jeex. Man réew lu ma xam, lu ma xam ci réew day dox ci ay loi, ay règlement. Sooy manifesté wu, génnal université bi, demal ca mbedd ma, pneu yi garaawul. Après ñu fay ku ne dem sànnante xeer garaawul, mais dem di taal université, war a wuti daaf. Man ma nekk chef d'état major man ci réew. Réew moom kenn dafa def loolu. Waaye xam nga lu tax ñu def ko? Ñii dañoo nite. L'armée sénégalaise, police, gendarmerie dañoo nite. Parce que xam ne ñii lii li ñuy def, xamuñu lu bari.
Dañ leen yërëm sax ñoom.
Police bi nga tiim di ko dóor mool mu yor pistolet.
Billaahi.
Waaye kooku du Abdou Nguer waay.
Wallaay, te riposté.
Kooku du man de.
Ndeysaan.
Waaju te nekk man, kooku bokkuñu sax xol.
Dañoo baax.
Man biñ ma dóoree ma daanu, ngeen di ñëw laay lu ma yor ci bal damay dóoree gumba, dóor gumba laa koy def. Tuyi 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 rek. Ndax sama bakkan laay sauvé. Léegi policier, xoolal effort yooyu ñu def.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal gendarmerie, effort boobu mu def. Te lii ma wax, bu ñu ko defoon du mujj fenn.
Ndax seen
Fe même c'est valable pour Diomaye ah. Quand fee mu tëdd ne ku dawoon attaque ko, buñ la dóoree c'est fini.
Ah, mais
Doo fa wuti. Même quand fii ñu nekk jamono bii, dañ ne dañuy voté loi, ñi naan duñ ko voté, ñi ne ku ci demoon songu caserne yi, buñ la wàccee, man aw ma lu may wax ci yow parce que da ngaa wéerul.
Waaw, oui, yaa dem fekk Nga bàyyi loo dem ba ci caserne.
Mbedd yaa ngi fi. Nga bàyyi loolu nekk yow caserne bii nga bëgg a toj, tribunal bii nga bëgg a toj, Mairie bii nga bëgg a toj, boo ko tojee taal ko, extrait yi booy ñàkk.
Loolu xaru la.
Yow après ñu bàyyi la nga ñëw nga toj ko, nga dem sa yoon.
Ñu ne am na seen.
Mais gendarme bi mu monté foofu bàyyi la nga toj ko sax, dañ ko war a téye parce que waru ko nangu. Mais nag nangu nañ ko parce que dañoo xam ne ñii li ñuy def ànduñu ak seen sago, nañ leen canaliser, maîtriser leen.
Républicain. Waruñu. Ak bëgg jàmm ci réew mi, bañ taal Sénégal.
Xoolal ba lépp jàll, ñu jàpp leen benn benn, taxañ leen dugal ci kaso bi.
Te moo gën a sedd nag.
Ñëpp avoué nag, wax jee fi ne de.
PV yaa ngi fi.
PV yaa ngi fi, enregistrement audio yaa ngi fi, Téléphone yi, réquisition yëpp a ngi fi.
téléphone yaa ngi fi. Tout est là.
Trace yi yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Ma dégg démb, dégg naa Alioune Sané di jéem a weng wengal Naan am na ñoo am bracelet Aline. Tànk moom da nga koy tàllal baa nga bank ko.
Saa dagal ma lii ci Aliou Sané.
Tànk moom faw mu tàlli.
Saliou, dagal ma Aliou Sané ci lii.
Malal tàllal na.
Nga ne Malal.
Tàllal na bosam.
Ah, kon lem.
Caat tàllal na. Mais yow tàllaloo bankoo.
Moom Aliou Sané.
Yaa ngi wax démb, mais yaa ngi calculer.
Homme d'affaires la.
Parce que ñun xam nga ñun.
Moom dafa lab ba boobu.
Xam nga ma Communication moom heure bii.
Homme d'affaires la.
Boobu bee
am na luñ ci xam. Yaa ngi wax, mais yaa ngi neexalaale. Dem nga ba ci biir. nga naan
Menacé ko sax bu mu commencé fin bi muy commencé rëpp.
Waaw, nga commencé rëpp. Mais dem na ci biir naan reddition des comptes ànd nañ ci, ndax yii lañ def àllu réew mi. Page 26 bi, Alioune Sané, demal nga liir ko. Ñii doon rawaleeg 104 milliards yi, ñan la? Du Macky Sall de. Boole ko ci, dégg nga. Parce que man, xam nga, man damaa bëgg nga tàllal tànk bi rek baa nga banku. Xam nga keroog conférence de presse ca ginnaaw la toog di jaay muus. Ñu toog fii yoole ko. Mu dem dëggal boppam, ñëw ne day dëggal boppam. Di jéem a weng wengal. Yéen mouvement Y'en a marre, fi ngeen tooñee seen bopp mooy li leen Thierno waxoon: coow lii bu leen ci dugg, coow ñaari nit la. Ngeen di jaay ne ñu leen di buux rek. Ngeen dugg. Caat sax amoon na réserve.
Waaw.
Que ñu bari dañoo dem ba ci biir xam ne lii daa am lu ci rax. Lii nekkatul problème civil ak civil. Ñenn ñi retiré wu taxaw ne. Thierno li ko may sens ak Pape Diop dañ caa musta ŋaan. Ku leen seeti wax ñu ne la ñun di suñu yoon. Boo wax ñun la sëqët. Capitaine Mamadou Dieye, ña ko doon seeti di golo golo, man leen yii man sama yoon newu ci.
Oui.
Neutre.
Waaw. Loolu.
Kenn xasu leen, kenn saago leen. Waaye loi d'amnistie bii, sénégalais yi laa wax, yéen waa Pastef, li may wax, bu fekkee ne da ngeen ko weddi, mais nañ def référendum.
Waaw, référendum moo gën a wóor nag.
Ak wóor, waaye toog naan peuple bi, peuple bi, déedéet, tollatuñ foofu de. Peuple bi daa am fu ñu leen di testé. Def leen référendum, ngeen ne wii abrogé total, non Amadou Ba laa àndal. Ngeen xool, dinañ taxañ Amadou Ba ak ay amendement ak Sonko, Diomaye ak seen loi bi yëpp sànni fële. Dañ naan waxante wuñ woon lii. Waaye léegi yow Amadou Ba moom Badara réglé na problème mu dee gi. Leer na problème mu dee gi, Badara réglé ko, nee na léegi dee gi ci la bokk, dañ koy topp, d'accord. Ñi taaloon bisu Yaraax bi nag defaru leen.
Ndax.
Waaj leen ba jekk. Defaraat. Ku ci am bor fay ko, bu kenn génn réew mi nag. Léegi rey gi ci la bokk. Beneen bi ci topp.
Muy lan?
Nee na torture gi tamit dañ koy topp, ndax Pape Abdoulaye Touré porté na plainte. Na ngeen xam ne Pape Abdoulaye Touré, général Moussa Fall la porté plainte. Te Moussa dóoru ko.
Yëgu sa lu xew.
Jàpp fañ ko dóore, Moussa néew fa.
Dëgg dëgg.
Pape Malick néew fa.
Instant bi dañu toll ci benn période boo xamante ni période du feetu jullit yi la yi waaj a ñëw, muy Korité bi. Waxtu bi da nga daan romb gis engouement bi. Sénégalais yi di dund mbégte. Ñii di yóbbu seen i ñaw, seen genre gii nii.
Sànq maa la yëgal Korité bi.
Waaw, di dem ci tailleur yi, tailleur yi di am pas-pasu liggéey, ndax client yaa ngi ñëw, xaalis bi di circuler, jaaykatu ginaar yi di jarle, jaaykatu ndawal yi di jarle. Waaye waxtu bi boo rombee ci mbedd bi, ñëpp a ngi toog seen kër, ndax poche yëpp a bënn. Waaw, te ci yaakaar bi ñu amoon ci ñii tey ñu ñëw, amaana boo xooloon atu daaw, xam nga daaw la ñu doon wax ni ñi pillé réew mi ñoo ngi fi, ak ñi deful lu baax ci réew mi ñu ngi fi, ak at yi passé ci ginnaaw. Mais yaakaar naa at yooyu day ci la Sénégal doon gën a neex amaana, parce que waxtu feetu Korité daan na fekk heure bii nii dëkk bi neex, ñëpp di daw, ñëpp di dem, demlante ak dikkalante bi am. Waaye tey jii day mu ngi mel ni wax dëgg Yàlla ñëpp a gàddaay fu mu toll nii, toog seen kër wala ñuy génn réew mi. Ñi nga amoon yaakaar ci ñoom sax amaana ñu baree baree bari, ñoom dañoo banque seen yoxo, toog jàpp seen i ñàmbur, ndax réew mi kenn xamul fu mu jëm. Ndax président moom laa la wax, bu la ne la marge de manœuvre n'existe quasiment plus, da ngay mujjee tiit. Demal ba ci banque yi, kees yi léegi da ngay ñëw day libre, doo gis kenn, da ngay ñëw rek dugg. Ma ni la waxtu woowu nag ñoom ci la ñuy ñëw pour divertir Sénégalais yi. Ba ci jamono ji sax, xam nga ñu ngi naan ñi ñaa ngi doon jël gaal yi, ay mbër, mbër, mbër laa la wax. Exemple laa lay jox, mbër. Dama gis fan yi la ci réseaux sociaux yi ñaari mbër yoo xamante ni ñu ngi doon fii, ñi xaw nañ leen a xam. Mais dañu dem Espagne pour représenter fa Sénégal, jaaree fa daw.
Jaaree fa daw, oui, effectivement.
Xam nga ni kon réew mi metti na. Ku dem ay mbër yi doon fayeeku cachet 2 millions, 3 millions, dem ba di daw. Kon ñi amul liggéey moom lu ñuy def? Xam nga ni kon doy na waar. Yow ci waxtu woowu nga war a régler mbir yi, nga taxaw fii naan ay saaga, ay nit ñi kenn fii kenn du fi nangu ay saaga.
Mbacké, Pastef.
Pastef la far.
Ouais.
Toogul fii nekk àndul ak Ousmane Sonko.
Sa ndey liggéeyul.
Sa ndey liggéeyul. Kooku ñu naan du ma tudd sax tur bi parce que nawloowu ma ko. Xale boobu noonu taxaw saaga le président de la République Bassirou Diomaye Faye, fu mu far? Nee na moom fu mu far?
Pastef.
Pastef la ne la far. D'accord. Am na benn soi-disant docteur bu taxaw ne ku fi marché ti ma nangam taan. Nee na il se représente où?
Pastef.
De Pastef. Nga dégg fi benn xale bu taxaw tamit saaga, menace fi des magistrats ne boo leen defee lii dinaa nangam. Il se réclame d'où?
Pastef.
Bu kenn nax kenn. Te bu kenn tooñ kenn. Ci élection législative yi, am na kenn ku ñu def député, mu ñuy wax ko docteur Babacar. Bi mu taxawee team micro, taxaw fii ci école normale. Waaw, tête de liste Pikine. Bi mu saagaa, fu mu far moom? Kan moo ko def député?
Pastef.
Kon bu ñu nax kenn. Dama ne la li ñuy bëgg di taafantaloo ci wax nit tu mens, xam nga tu mens moom gars yi dañ koy wax ci français, maanaam jëlewuñ ko dara. Mais dama la jox ci lu ñuy wax ci Badara Gadiaga.
Chaque jour ak ay vidéo.
Déglu.
Xam na ni moom fen na fen. Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yëpp.
Xam nga li gën a bon ci waa APR mooy mag yoo xam ne dañuy xëy, ngeen jégal mu ci kàddu, di fen, di fen, di fen ba guddi. Amul ministre, amul président, amul directeur. Le régime du président Macky Sall a menti au peuple, a menti aux partenaires.
Dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk.
Macky Sall moo dàq fen.
C'est grave.
Macky Sall moo dàq fen. Ma ne Macky Sall moo dàq fen. Macky Sall moo dàq fen.
Lii moom yaa nga fa woon.
Oui, c'était devant moi.
Mais léegi kon kan mooy saaga? Bu fekkee ni ñoom dañu jël baatu fen def ko saaga, kan moo saaga? Badara de loolu la wax, loolu laa dégg man moo wax. Dafa am ku ko waxal lu dul dëgg, mu ne ko li nga wax du dëgg. Ne ko ci ma bu du ma toog sa ma toog sa kanam nga may fenal, ma ne ma koy nangu. Loolu de la Badara wax.
Mais
te nag non, xaaral rek, li Badara wax. Loolu nga dégg fii nii, un opposant bu toog ay institution nga ne leen waxuñu dëgg. Maham Diallo institution la. Magistrat la. Nga tiim kilifa ne magub APR yëpp, magub APR yi am na ci ay kilifa, am na ci ay institution. Nga ne ñëpp du ñu waxkatu dëgg, man de du ma ko wax sax man. Am ku taxaw hémicycle ne président de la République institution, wax ko baat yi ñu ko déggandoo ñun ñëpp. Waa léegi ndax kan mooy saaga? Xam nga ñii dañoo yàpp nit ñi.
Population bi.
Yàpp population bi, bëgg ñu divertir. Maanaam tey seen loi bi ñu fi indi, mu nekk ay loi yi bu ñu jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi. Léegi nag ñu bëgg ñëw divertir pour ñu fàtte ko. Ñu bëgg ñëw indil naan ñu ay saaga fi ñoom démb. Bi seen i ay chroniqueur ñoom di far ci ñoom, taxaw di wax lu nekk Macky Sall, di ko di wax ko façon tur bu nekk, woowee ko façon baat bu nekk. Ñi kaas tey ak ñi bind ay kii, ñoom fu ñu nekkoon?
Mais élément baax te dagguma la, mais tey moom Badara Gadiaga, ndax yi ni mel warul di ko éviter ci plateau, parce que pour moins que ça gis nañ ñoo xam ne ni jàpp nañ leen, yóbbu leen bu ba tey jugé buñ leen.
Ndax dañu nekk ci réew moo xamante ni loi moo ñu tënk ñun ñëpp. Ma ni la Badara Gadiaga li mu wax, c'est pas code pénal bindul ni da ngay fen saaga la.
Wax dëgg Yàlla.
Encore une fois, amaana baat bi diis na. Nee naa la da ngay fen, amaana baatu wolof yi moo diis, mais tey Waaw, mais ñu bari dañ naan la tu mens, mais tu mens bi jëlewuñ ko dara.
Waaye ku fen ñu ne la.
Mais jox naa la, yaa ngi naan ma Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, mais Badara Gadiaga du institution instant bi si suñu réew. Mais tey institution laa la tegal nii, institution boo xamante ni tey premier ministre la, bokk ci chef du gouvernement. Moom moo doon yëkkati baat yi de.
Diomaye mi rek la.
Maanaam démb, xam nga lan la, li baaxoon, li bonoon démb, moom la ñu baaxal tey.
Moom lañ daganal.
Waaw, moom lañ daganal tey. Moo maanaam li ñu nanguwul woon ci Macky Sall, loolu la ñu dogaloon tey. Tey dama ne la lu ñu fi déggul ci amaana opposition bi fi nekkul woon démb, te ñun ñu bokkoon si te nekkoon ay ndaw, mais ñun moo tax ñu def suñu bopp ay référence. Xam lu tax? Man de kenn mësuma dégg ma wax yenn baat yi nii ak lu mu méttee métti métti woon. Parce que man xam nga ñu naan wax Macky Sall day jàppe, day jàppe. Xam nga tax man Macky Sall man amaana mënu ma woon, wala justice bi boog, du ma ne Macky Sall, man dama ne justice bi mënu ma woon jàpp, parce que waxuma woon ay baat yu tegginewu, dan naa opposé wu teg ko ci yoon, di wax ci luy méttitu réew mi. Moo tax kenn musuma inquiété, parce que lépp maa ngi koy teg ci lu ma loi permettre. Musuma jéggi yoon. Mais nit toog na fii laa la wax, dem ba di jokko bi baaraam suñu ay député. Yaakaar naa honorable député ci la bokkoon. Dama la koy joxaat vidéo bi, jëlal.
Acca.
May ma tuuti rek.
Je n'ai pas le temps de répondre. Avec moi, ces petits députés là de rien du tout, je ne vais pas leur répondre. Je n'ai pas le temps de répondre à de petits députés corrompus qui n'ont aucun niveau et qui ne connaissent même pas comment fonctionne l'État. Kon Li ma bëgg a wax Sénégalais mooy seen Assemblée nationale bii, seen député yii, gis naa xaw ma Cheikh Seck la tudd, xaw ma mu signé communiqué bind honorable Cheikh Seck, xaw ma ku ko honorable, parce que c'est des déshonorables, que c'est des déshonorables. Macky Sall respecté wul Sénégalais yi, amul benn respect ci Sénégalais yi. Xoolal sagaru nit yi mu yóbbu Assemblée nationale. Assemblée nationale boo xam ne majorité bi fa nekk, c'est des blanchisseurs de corruption et d'escroquerie. Ñoom ay mari ñu ngi ak ñoom seen mag ñu toll noonu moo ñëw taxaw di wax lu dul dëgg, lu ne fang, te ne nañu ay député lañu. C'est des escrocs et des blanchisseurs d'escroquerie. Du yem foofu. Suba nag ñu yuuxu dëkk bi yépp, mais man maa ko wax, je l'assume.
Di xas mel ni góor
Mais tamit xam nga jarul sax débat, lu ne fang kenn du ko jëf.
C'est très grave.
Ay député yu askan bi jël fal leen, yóbbu leen, nga wax leen genre baat yi honorable, loolu dama la ci interpellé.
Ca nga bokkoon wala?
Muy wax ni yow ca nga bokkoon.
Kii li ñu wax yëpp ma nga taxaw. Guy Marius Sagna di wax loolu ma nga taxaw.
Xam nga
Des déshonorables, déshonorables.
Honorable député.
Xam nga ku nekk.
Ji nga ne escroc yëpp.
Ku nekk li nga am rek ngay yóbbu. Butéel la mu def rek la sañ bay xeeñ.
Billaay wallaay.
Te yuy man de kii ku ma ci woo danga may man. Ndax su may wax dama ami nawle. Am fu ma bokk. Am lu may rus, am lu may jom.
Dëgg la.
Su ma toogee ci télé war a wax, ñaari tuut tànk yi ma bàyyi sama kër. Waxaat naa la ko d'ici 30 ans, bëgg naa bu ñuy dégluwaat seen waxi bàyyi ba ñu rus. Ki saaga saaga rek la am. Borom xam-xam, xanaa xamu ne xam-xam dafa seexlu saaga. Néew na nga gis borom xam-xam bu mat bu ne du Di saaga.
Xam amuñu xam-xam.
Saaga day mottali. Dafa am ñoom dañu am des frustrations. Boo seetloo foo gis nit ku insolent wala bu arrogant, jéem la lëcc ci dundinam, am na frustration.
Xolam neexul.
Ku muy jéem a combler. Moo tax saaga daal du yëfi nit ku civilisé. Man ne ku ma saaga baal naa la, ndax moom nga am.
Macha Allah.
Fi ma lay tontoo nag mooy je les renvoie ci xam-xam. Ñu wax ci réew mi ñu leen dénk mu paan feebar te mënuñ ci dara. Loolu mooy tontu gi. Régler problème mu nit ñi. Waaye lii def yëpp diversion la, parce que yaa ngi wax bilan. Yéen de yéen daal yéen diis te yéen wu leen. Xanaa balaa ngay def bilan kay ñi ñu ko dénk ni def nañ nangam bilan wu la mënuñ laa rek. Maintenant pour détourner nit ñi yi ñuy génne yëpp loolu la. Du kese lu dul loolu.
Parce que
Ay ku fi saagaati, ku fi def nangam te yow say vaar.
Mu ngi nii, mu ngi nii, dafa leer nañ.
Ngay saaga bay saaga président de la République. Kan ngay bàyyi? Kan ngay bàyyi? De war nañu tiit nag. Bu fekkee ni ñii nii la ñu nar a bëgg a jiite, on doit avoir peur pour ce pays. Parce que nag xam-xam feeñagul daal. Te xol bu mel ni dañu nekk ci opposition bi mer, ñëw au pouvoir di continuer di mer.
Mbaa du doy na waar.
Ñi daal man bëgg naa ñu def Bëgg naa ñu defal leen ñaan.
Ils sont aigris. Dañoo aigri.
Ñaan ndax seen xol dal. Ndax ñu jublu ci problème mu Sénégalais yi. Mbay mi métti na. Emploi xale yi métti na. Est-ce que xam nga ni ñi amoon bac daaw ba léegi jàngunu?
Oui.
Boo moytuwul beneen génération bac dana leen fa fekk. Su fekkee loolu doyu leen soxla, ñu nekk seen yi fi caaxaan yi. Loi bii nga xam ne ni jéem nañ ko dugal. Mooy li nga ma yónnee mooy amendement. Amendement mooy dañuy joyanti. Loi bi dañ ko jéem a nax nit ñi. Ñu topp la naa la Amadou Ba bi mu génnee TFM wax ko ci guddi ga 5 heures du matin laa def audio vidéo. Ne leen li mu wax du dëgg. On peut bien abroger la loi. Nga bind ci expressément que ni duñ ci bàyyi bénéfice yi ñu ci accordé. Donc Ousmane Sonko bi muy campagne waxul dañuy abroger loi bi.
Ankay.
Diomaye Faye bi mu def déclaration bi waxul dañuy abroger loi bi.
Bien sûr.
Ousmane Sonko bi mu demee Assemblée nationale ci làkkinu tubaab, ci làkkinu wolof bu leer, dañu bu dee ñun ñoo tax ngeen def ko, bugguñu. Loo bëggul noo koy def? Doo ko falax.
Ankay.
Amadou Ba, Yàlla moo tax looy def rek nay dëgg. Amadou Ba mi porté loi bi. Yéen ñi may wax, dem leen ci page am Facebook am le 12 février 2024. Mu ni ñun suñu ñëwee dañu andi loi bu bees. Dañuy annuler loi bi. Kooku moo jóg tey di ñu wax une loi interprétative. May wax ni loi interprétative, mbokk yéen ñi may seetaan, mooy loi boo xam ne ni mbir dafa am te leerul, mu koy leeral. Ma ni kan moo appliqué loi bi? Kan moo gis fu ñu ko appliqué? Te député, lu leer laay wax te kenn du ko dindi, député du interpréter loi.
D'accord.
Ça c'est vrai.
Donc ñoom ñoo interpréter, moom moo interpréter loi boppam. Moom moo andi loi interprétative qui est totalement fausse.
Donc moom amul droit proposer.
De mu amul droit pour interpréter ko. Te balaa ngay interpréter, day fekk nga doxal ko mu am fu mu cagee. Fan la càng loi bi? Fan la? Kan moo ko jéem ci administration mu am problème? Ay tappale la. Liñ ciy wut te nit ñi ñemewuñ ko wax mooy loi bi ñiy tëgg nu ñuy fexee ba raxas seen waa ji. Parce que ñoom nag lii daw nii du mandat wu Sénégal de. Jomaay mii, yéen ñëpp wax na leen ni mos ta bëgg.
Mosta laaj. Waayam jee mënul mu ñëw toog. Ñu jox ko réew mi, mu ni yéeneem du régler problème mu emploi wu ndaw ñi.
Wax na ko.
Yéeneem du def problème mu mbay mi. Yéeneem du régler finance Sénégal. Benn yéene la am. Benn ambition la am. Mooy def Ousmane Sonko président. Kon kay yaa xayti bu réew mi paanee tagatémbe warta métti kenn, ndax kat moom kat laajul. Moom laajul de, nit ñee ko jox. Nit ñi ko jox nag war nañu am mat gu doy ni waajalaat seen bopp, génn ci mbir mi. Saagakat yi daal, bés bu ñu noppee ñoom, bés bu ñu noppee ñoom, noppil seeni nit, saaga jeex ci réew mi. Ndax politique daan na am te kenn daanul saaga.
Ndax li may daanelee
D'accord.
Li may daanelee mooy, li may daanelee rek mooy di yóbbante waa Pastef laay yóbbante. Parce que seen lii ñu bind nii, man jotuma ko sax lire parce que seen dara safuma. Yow yaa ma ko wax. Moo tax ma interprété, mais di leen yóbbante waat neneen ne ñun dañ ñoo yar, suñu bàyyeeg suñu ndey yi dañ ñoo yar ci respecter doomu aadama, ci fonk doomu aadama, ci jox cër doomu aadama, respecter suñu république, respecter suñu dëkk, respecter suñu drapeau wu Sénégal. Man ndax dama màggee juddoo ci famille boo xamante ni famille bu yar njaboot, ñu yar seen njaboot lañu. Te ñun lépp lu ñuy wax rek dañ koy sóoraale, yaree wuñ ñu rek teg ñu ci mbedd bi. Man j'ai un père greffier en chef bu servir ce pays, ja def ma inculquer ma ay valeurs, moo tax fu ma mënti toog damay mën a bokk. Donc loolu noonu lépp bu nekkee su ñun ñuy dox en tant que jeune te mu bari ci Sénégal gi, parce que ñoom dañu dem ba yaakaar ni Sénégal muy commencé ci ñoom bu ñu commencé def politique. Sénégal bu ñu commencé def politique yàgg na, on a tant vu des hommes de valeur, des hommes d'État, mais léegi malheureusement on a vu des hommes de détail. Moom loolu moo dem ba répercuter ci jeunesse bi, ba ñoom xàmmeetuñu, ràññeewuñu, di saaga ku nekk, ku wax sa xalaat ñu ne yow baaxoo, wala yow bu ànd ak yow ñu ne ñoom baax nga. Loolu rek mooy problème bi, parce que ñoom dañoo dem ba renverser politique bi en animosité, te politique adversité la. Mais ñoom ñoo jël nit teg ko fu mu yeggul. Yeneen yi jeex na depuis sa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu bëgg a indi nit teg ko ci place yooyu noonu, ba ku wax xalaatam ñu ne la du fii, wala saaga la, wala menacé la. Noonu loolu ñoom ñoo ko fi indi. Te lu naar bu ndaw bi wax ca xayma wala ko déggee, ñoom la ñuy dégg ñuy menacé, ñoom la ñuy dégg ci campagne électorale ñuy tudd ay papaay jàmbur, ay waajuru jàmbur. Te loolu baaxul ci suñu culture réew. Encore une fois rek, fu may terminer mooy ñi bind tey seen communiqué, ma yabal leen ci dara.
Pastef les Patriotes.
Waaw, ñi bind loolu, ma ne leen lenn rek laa leen di yóbbante, mooy gis nga nit ki lu mu ji rek moom lay góob. Te ab saagakat du ñeme wax dëgg, du ñeme dëgg, parce que ñun fii kenn saagoo fi. Dëgg nag dafa metti des fois, ba day niroog ay saaga, parce que ñoom seeni vaar ak seeni waxu démb ba mu war a wuteeg ak seen jëfu tey, looloo leen gën a metti fu mu toll nii. Moo tax ñu bëgg a divertir Sénégalais yi. Te nag ku ñu fay sa bor nga mer, daa fekk li nga leble moo baax.
Ko ndékki.
Maa xam nga, du xam nga ne kon information ñëpp ko yoroon.
Ñëpp a ko yoroon.
Kenn ñemee ko Waaw, am na ñoo xam ne yoroon ci ay mbir.
Am na ñu yoroon lu gën a xóot sax. Dëgg ci tànk.
Waaw, xaru.
Xaru. Leeral TV fel fële.
Waaw.
Ñaar ñooñu rek newoon ci scène bi. Ñu doxal doxal, ñu ne Adji Sarr dafa war a wax. Ñu ne TFM, TFM ne on du ma ko teg.
TFM daw.
Te Sen TV on.
ITV, Khalifa Diakhaté moom bës.
Khalifa Diakhaté mbëkk.
Mbëkk.
Ànd ak Leeral TV ne ko dajji. Te ñëpp a mënoon a dem, ndax Ousmane moom wootee ñëpp a dem. Adji Woote ñëpp waaf.
Ñëpp a daw.
Naa fekk dugg na. C'est-à-dire ñàkk a maandu rek dugg na.
Ak fumiste.
Xoolal rek, ñaari nit a jote.
Waaw.
Maanaam ñoom niñ àttee sax Yàlla bugg ko. Ñaari nit a jote. Kenn ki woote këram.
Ñëpp daw.
Yéen ñëpp ngeen daw.
Daw toog ba bay buuxante.
Keneen ki woote.
Ñëpp daw.
Yéen ñëpp ngeen rasu toog.
Ngeen toog lang lang Rasu toog.
Ñàkk a maandu dugg na.
Ba kenn prendre affaire.
Ndax boobaa diviser nga presse bi, maanaam presse bi xaaj nga ko ñaar, am na koo jox kàddu, am koo xam ne xañ nga ko kàddu.
Te xool bu fàtte Da koy bañ, te xoolal keroog ba.
Te loolu code de la presse da koy bañ. Parce que xale bi amoon na droit de réplique.
Waaw, te gis nga ba xale ba répliqué le lendemain, presse bi xaru, kenn ñëpp xool, ñëpp di ko saboté.
Waaw, léegi.
Ñu yàq ko.
Xale bi droit de réplique bi mu amoon, presse bi xañ na ko ko. Ana woon CNRA?
Waaw, pat.
Am na ku toog wax lu ko neex ci xale bi, seen diggante ñoom ñaar a jote.
Dëgg la.
Nga war a jël say caméra yóbbul ko xale bi.
Waaw, mu wax.
Mu wax moom li mu bëgg nga jox askan bi. Bañ ci indi maanaam.
Daa askan bi jugé.
Bañ a diaboliser.
Waaw.
Yow nga wax dëgg gi, analyser ñaari mbir yi, indi fee yi. Mais yooyu télé, ñoom ñoo doon jaxase. Di ubbil tribune ñoo xam ne dañuy toog naan xale bi am na doom.
Waaw.
Amoon na jëkkër ba tas.
Ak ñu dem village am.
Dem ba village am naan Ahmed Aïdara. Mu naan jiiñoon na. Yàlla yàkkamtiwu la, naan jiiñoon na professeur am viol. Amoon na doom. Li nga wax xamoon nga ne du dëgg, yaay Yàlla xi yàkkamti na la. Bis boo tëddee sa bàmmeel ñu ne la pëkk pëkk. Ne la ana doomu xale bii, xaw ma looy wax Yàlla. Demal rek. Ñëpp affaire yi changé.
Ahmed, jant bi sax da koo kii.
Mais man bi ma gisee loolu.
Yow Ahmed Aïdara, yëgoo ne jant bi sax da koo bërgël. Le soleil. Le soleil moom mënul, jant bi sax da koo bërgël ci ñàkk jom.
Léegi ci gàttal.
Faalew ma la.
Man ca jamono boobu.
Jant bi sax bërgël.
Man ci jamono boobu maa nga doon ñaw fële, yor samay machine.
Ci Kolda.
Di déglu comme ñëpp nag. Xam naa ne ñii li ñuy wax du dëgg. Ndax sama maam daa am nu ma yare. Maa ngi koy nuyu, Jaañ Naar. Boo ma saan def bêtise, ñu ñëw kalaame la. Mu ne la ñaata buntu kër lañ romb, ñaata xale nga àndaloon. Pourquoi yow rek lañ ci tudd?
Sa maam borom xam-xam.
Mooy école ba nga génn.
Waaw.
Pourquoi ñu bàyyi fi kër yëpp,
Loolu journaliste ba laaj.
Waaw.
Bàyyi fi doomu yëpp, ñëw ci sama sët? Maanaam loolu pour xam nga fenkat moom boo ko xasee wax loolu, du am fu mu jaar.
Dëgg la.
Nga ne fanaan c'est que nii maam mu ne la luñ la waxal yow, parce que man mi toog fii de, waxaluñ ma dara.
Waaw, dëgg la.
Daan wax ci suñuy nopp, sama maam bu góor ma moo daan wax naan ku reer tëdd mooy wallu ku reer doxi.
Voilà, ku reer tëdd.
Waaw.
Mooy wallu.
Ña reeroon tëdd ñoo wallu Sonko mi reeroon doxi.
Dëgg la.
Dégg nga li ma la wax?
Maa
Ña reeroon xëcc tëdd, Abu Diallo ñoo muuru nga muuru yéen ñi man ñi nga xam ne ñoo reeroon tëddi. Sonko mi reer takk jóg. Ñi tëddoon reer tëdd, sama maam waxam ji moo ñëwaat, mooy ñoo dem wallu ji ko.
Dëgg la, layal ko.
Layal ko.
Sauvé ko.
Léegi nag foofu laa génne ni ñii li ñuy wax du dëgg. Ñu ne kii dafa dof ak magu Aji Saar la diabolisé man.
Waaw, frère Waaw.
fu ma jàpp ma téye fa. Presse bi di dem, ñenn ñi di ma fekk si ndànk-ndànk, ñeneen ñi di ma fekk si ndànk-ndànk.
Ba ñëpp ñëw.
Ba léegi damay toog ci tribune, journaliste yi wër ma. Ma cuut nit ne ko yow mii xam nga ne Sweet Beauté duñ faj. Mu ne pat doom lu mu tontu.
Waaw, boobu dëgg ñëw na.
Ne la yow mii xamoon nga ni Sonko fajuwut, lu tax waxoo ko woon? Nga ne pat, yey ñëw na.
Waaw.
Léegi nag comme yey naa. Ah, boo yeyee kay, mbir bu xewee nga yey kay, faaw sa tur jóg.
Dëgg la.
Ndax olof nee na keroog yeyoo ba lay, keroog lay yeyoo moo keroog nu mu tudd sax keroog.
Layoo bi, layoo bi, waaw.
Yeyoo Omar Pène ne bi muy way maître Loppi ne ko ki lay layal boo tooñee may ko dëgg ndax mu yey leen.
layoo moo gën ma ñooma, waaw. Wallaay.
Léegi nag dama leen a yey. Ndax lii yëpp buñ ko teeloon a wax. Waa ji ne tëll génne ñu ne hoo bu leen ko kii waxul dëgg fee faju wut, génne archive yi teg, génne hôpital yi, génne kinésithérapie yi.
Te pourtant ñëpp xamoon nañu ko nag.
Ñëpp ko xamoon de ne pat man mi ko xamoon nag ñëw wax ko. Mais pourquoi askan bi bu ñu demee ba ñenn ñi découvrir ne sa waa ji faju jiwut, sa waa ji génnaat encore ne leen dama doon tappale, dara jotuma.
Moo ko wax.
Mais pourquoi du ma réglé waat mbir mi fi ne ni ci kanam tuuti damay créer sama CNRA bopp de di régler presse bi.
Jot na nag, il est temps.
Fallait que ma créer sama yëfi bopp, presse bi ku ne man la yow fii nga war a toog.
Ah, il est temps, il est temps, il est temps.
Encore ma dégg benn moo ci grand Badara mooy dane ko waxul woon démb bul wax tey.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Ku ñu wutoon a wax
démb noppil tey.
Waaw. Léegi beneen bi may jeexale, CNRA bi keroog bi Sonko dajalee RTS, RTS toog muy def conférence de presse bi naan waa APR naan Macky Sall dafa fen sénégalais yi.
Moo ko wax.
Xam nga baatu manti moom mooy fen.
Mooy fen.
Man olof laa dégg, dégguma tubaab.
Te moo ko wax.
Nee na Macky Sall dafa manti sénégalais yi. RTS a nga fa woon.
Waaw.
Wane ko en direct nag.
Ah, dañu génn mu jàll.
En direct, maanaam Sonko ngay wax nit ñi dañuy fen.
Waaw, wax nga dëgg.
Ñu wane ko en direct direct.
Mais li nga wax dëgg la de.
Waaw, ana CNRA?
Ngeer a ngi wax lu am solo.
Non, ngeer yaa ngi wax.
Man damaa fekkee li barki démb la.
Non, ngeer da ngaa dajji paquet bu garaaw.
Waaw, dafa toog.
Te dafa jàll en direct.
En direct la jàll RTS.
Te même RTS moo génn.
RTS di télé, TFM di télé. Léegi fen day jàll RTS, fen du jàll TFM. Ay way Samba.
Ah.
CNRA foo CNRA yéen fu ngeen newoon booba?
Saa yu dagal ma lii. Ngeer li nga wax ne xalaatuma.
Dama ne ah, man sax sama xel mi day doxantu. Bàyyil bu ma yoree sama portable rek nga jàpp ne damay fo. Foofu ma, foofu ma.
Mais ngeer li nga dafa garaaw de.
Jeex na. Sonko moo woo RTS mu toog. Mu ne Macky Sall dafa fen sénégalais yi.
Waaw, fen partenaires sociaux yi.
Fen jàll na RTS.
Waaw, en direct.
Kenn waxul.
Télé Sénégal.
Fen jàll na TFM, ñu ne du fi amee. Loolu mooy ah, ana CNRA?
Boo doon nelaw.
Da doon nelaw. Badara ku fa ñëwati fen nee ko da ngay fen ba kenn laal la. TFM ku fa ñëw fen nee ko da ngay fen. Babacar Fall ba fa Barthélémy Dias ñëwee wax TFM lu mu ko wax?
Waaw.
Noona TFM moom du ñeexu ñebbe. Buñ leen yuuxoo ne ngeen rëpp, yàq ngeen seen way. Dina tax nag golo gu jugati.
Nanu góorgóor ba Ba bu ñu rëpp nag.
songu leen. Waaye dama ne code de la presse.
Ngeen li nga wax am na solo trop.
Code de la presse.
Menn.
Dafa muur journaliste bi. Ne ko boo demee boo amee information, da nga koy vérifier.
Waaw.
Bokk ak laaye ja nag, man ñi doon defar code de la presse xam naa ni dañoo référé wu ci laaye yi suñu borom ja.
Yaa ayyuhal lazina amanu in jaahum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Xaw ma article 14, xaw ma 15, xaw ma lan ci code de la presse. Moo ko aaya ji nii la, benn la.
Maanaam.
Yàlla dane bu ñu leen indilatee information. Maanaam yéen ñi gëm, bu leen saay-saay indilatee information. Bu mel ne waa kër usu, waa kër usu. Na ngeen ko seet, seetaat ko, seetaat ko ñetti yoon. Code de la presse lu mu la wax? Soo amee information, na nga ko vérifier.
Recouper ko.
Recouper ko, vérifier ko.
Triangulation.
Def triangulation. Nee nañ boo bindee article pare, na nga xool ka nga gën a bëgg. Nga teg ko fa, xool ba xam. Kon kay ñi mool code de la presse ñu maandu lañ. Léegi journaliste yi, ñenn ñi ñëw di jël code de la presse di ko defee nu mu leen neexee. Dañuy dégg ci information ci yow, duñ la laaj sax.
Dañuy bind.
Xëy na ko teel au lieu que ñu laaj la, jël sa version, jël version kii, dajale, xool li gën a yanu maanaa, ñu bind say wax, bind waxi kay teg.
Dañuy ut vue ak
Askan bi àtteel seen bopp, mais duñ ko def.
Dañuy topp kaddu ak di ut vue.
Kon ñii kay, ñun chroniqueurs yi leen gën a maandu.
Waaw, yéen journaliste yu bees yi.
Déet, man sax.
Te yéenay vrai journaliste.
Xam nga ne noo leen gën a maandu.
Waaw, foofu.
Man def tribune bu ma mas a toog, la ma fa wax, kenn du ko dindi.
Déedéet.
Kenn du ko weddi.
Mosoo ko wax ñu ne la waxoo dëgg.
Déedéet, xam mën nga koo wax ni pour la forme de, waaye doo indi preuve maîtresse, élément maîtresse buy wane ne kii li mu wax du dëgg. Munta ne. Parce que du ma xam lépp wax lépp. Sama maam ne na xam lépp wax lépp, ku ko def ñu tam la. Te damay junju, damay cax, damay poser question. Borom question ba kay moo daw bu tontoo question ba mu leer. Léegi nag journaliste yi kon ñoo war a xoolaat seen bopp. Seen échec boobu nañ ko Il est temps.
Il est temps.
Dama leen a mas a fekk tribunal, xam naa ñi may seetaan fekke nañ ko. Booba duma gun dara. Ma génn, ñu doon auditionné Adji Sarr ak Sonko, confrontation. Bi ma génnee, xam nga lu ma leen wax? Dama def interview pare ne la dañ leen a rax.
Dëgg la.
Parce que yéen, am na ñuy def seen métier normal, mais am na saay-saay soo xam ne dañ leen a rax seen biir. Amuñu carte, jànguñu, BFEM sax amuñu ko. Mais dañuy ñëw di doxal seen intérêt politique ak di wut ay vie. Léegi nag yéen ci seen bopp yéenay dajaloo, defal seen bopp Aziz, maanaam ndëppal seen bopp. Daan ne ñii ñoo bokk ci man, dem ci état bi ne ko ñii, ñun ñii ñooy journaliste, ñee nag ay voyous lañ, tege leen à côté, ku ci wax lara bu la code de la presse bu mu la tënk. Mais boo jëlee ku mel ne Ngone Saliou, nga teg ko sans limite te du journaliste. Ku ko neex mu xas la, ku ko neex mu tudd sa sër, ku ko neex mu tudd sa tubéy.
Ñu bàyyi ko ci.
Ñu bàyyi ko ci. Ana CNRA? Ana correct ñoom? Lan moo tax rappelé wuñ site bi dans l'ordre? Ñu toog bàyyi. Léegi nag dem nañ ba game bi semblé na audiovisuel bi. Ba dara yëngal na parti bi. Léegi parti bi mu ne CNRA communiqué leen.
Waaw, song leen ñii.
Maanaam parti politique moo war a wax CNRA yow communiqué, président sax waru ko ko wax.
Déedéet.
CNRA, premier ministre sañu ko koo wax. Ministre bi ko jiite sax sañu koo wax communiqué. CNRA moo war a toog ba xool xam ne lii jaaduwut.
Voilà.
Te li ma wax waa CNRA, lépp loo xam ne code pénal condamné wu ko, constitution bi bañu ko, Koo ko reproché, bu ko neexee saaga la, danaa la danga ma yeb.
ñoom mun ñu ko. Dëgg la.
Defuñu ko woon Cheikh Yérim Seck. Xaw ma correct la, xaw ma. Cheikh Yérim ne leen dossier bii di Sonko ak Adji Sarr, ñi nga xam ne ñoo taxaw pour yoon bañ a def liggéeyam, même 95% des Sénégalais buñ dee dee ne daf yoon def liggéeyam. Mais loolu kay boo demee ci code pénal, mu ngi naan la loi est dure, mais c'est la loi. Léegi buñ ne la loi est dure, xaw ma c'est dur, mooy metti na.
Dura lex sed lex.
Mooy metti na.
Voilà.
Lu metti nag lu ne xaj na ci. Mais li muy metti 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 metti, looloo war a am. Cheikh Yérim loolu la wax ja, loolu kese la.
Te loolu dëgg.
Keroog nee na da koy bind. Ousmane Sonko ba mu ne deuxième vague, kenn waxut.
Moo gën a metti, kenn dañu pat noppi.
Ba mu ne gatsa gatsa mortel combat, Kenn waxut.
ñëpp noppi.
Léegi xam nga lu fi des nag fi mu ne nii? Ñi nga xam ne CNRA mu ngi leen di yab di leen bindal, ay correct di leen yab di leen bindal. Ñoom ñooy sampal correct nag.
Te commencé na.
Ne ko hey, mu ne la naam, nga ne ko bu ma fontoo, man kenn du ma yablu. Bu dee da ngay am ñooy waxal, nga waxal leen, man na nga génn ci man. Bindal.
Kese donc, waaye na fekk aussi ñi toog tey jiite li ñuy wax ñu jëfee ko, mooy li américain di wax learning by doing. Su ko defee rek Sénégal di am jàmm.
Merci beaucoup, honorable. Bu ko defee rek dañuy taxawandi ba tey ci loolu. Sincèrement, li nga wax ci Yacine Fall moom, foog naa ne Il est temps quand même ñu taxaw ci ay mbiram. Yacine Fall, beaucoup d'embouteillage linguistique, sincèrement comprendre. Élément Bart, ñu ñëw ci ay kàddu wàll mu Waly Diouf Bodiang, ñu dissoudre li nga xam ne ni moo di Pastef. Ñoom moom nee na loolu la bëgg te il est temps Ñu dissoudre APR, dama juum.
Dissoudre lan? APR?
Pastef dissoudre nañ ko, waaw, mais ñu dissoudre APR, Alliance pour la République.
Gis nga kooku mu ngi ci logique am. Jour bee kii toog na fii wax ko, nu mu tuddati, Bachir. Nee na la ñoom saa yu ñu nekkee ci lënt-lënt, dañuy génn pour jéem a indi divertissement, comme ni ma la wax sànq rek. Ci logique am rek la nekk. Mais man kooku waxam considéré wu ma ko quoi. Wax dëgg Yàlla, Reug Reug Bodian moom, ay waxam considéré wu ma ko. Déjà moom li mu wax nii, gis nga li muy wax naan ni ñu dem ba naan duñu fi bàyyi, ñoom ñoo ñu ëpp xaalis. Waaye ñu ñoo leen ëpp, ñu ñoo yor pouvoir bi. Xam nga ci biir waxam sax wax na loolu noonu. Ma ne loolu sax man du ma bett tamit, parce que boo demee ba deuxième institution bu réew mi, président Assemblée nationale war a wax ci liy jëmale réew mi kanam, nga taxaw naan suñu ay opposants sax ñoom ñoo ñu jiitu si suñu ay partenaires. Mais loolu nga lay moo lay wan ni gars yi seen fu ñuy jëm ëllëg nga xamaguñ ko. Loolu kese la ndax dañuy bëgg divertir chaque fois. Man damay foog ni sax Macky Sall mooy man moom mooy gouvernement tey ak waa APR. Pour man ñoom ñoo toog ci réew mi ba tey. Chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, Macky na yi ndekkee, añee ko, reeree ko. Xam naa ci weeru koor gi sax la ñu xaw a kii nii tuuti, mais ñoom lu ñu tudd te tudd ñu Macky Sall.
Amuñu lu leen neex.
Amuñu lu leen neex. Te ba pare Macky Sall, maa ngi dégg yenn gars yi wax tamit ñu dañ ko rectifier ne dañ koo dàq. Déedéet, dàquñu ko de. Man mii opposant wu Macky Sall laa woon. Mu tegoon ko ci yoon nag. Mais luñ doon xeexee Macky Sall, xeexee wuñ ko ci bilan matériel. Encore une fois dama koy wax fii, bilan immatériel. Amaana sama genre bi du ñu doon gis, dañ ne bilan immatériel ci ñun lañ d'accordé wul woon ak Macky Sall. Waaye Macky kenn dàq ko. Macky dafa def li mu digle woon askan bi. Gis nga man Macky bi mu defee déclaration, Ndeye Sow, ne man defuma troisième mandat, li ma digle woon ak askan bi laay def. Man ci laa pare, man toog sama kër ne kat nag lii jeex na, ëllëg la ñuy xool Sénégalais yi atte, xool kan lañ fiy teg. Sénégalais yi nag ñëw nañ le 24 mars. 54% de l'électorat jël teg fi ñii. Yaa xayti liggéey leen te bàyyi wax ji te bàyyi divertissement bii. APR jiite wuñu réew mi. Te nag yow teguñu la fi instant bii nii pour nga ñëw naan ñu li gars yi defoon.
Dëgg Yàlla.
Ñun dañ ne li gars yi defoon, yow da nga ne baaxul woon, mais indi li gën. Yaa xayti loolu moo des di solution kañ da nga koy indi ci ay problème, mais solution doo ko indi ci solution. Problème moo fi amoon, yaa ko wax, nee nga dara baaxu fi woon, da nga ñëw pour régler réew mi. Tey nga ñëw nag sa directeur yi nga xamante ni maanaam tey amuñu benn vision pour développer li ñu yor. Te yow yaa fi taxawoon bërki dem, tegal naa la vidéo fii, mu taxaw naan man mënuma comprendre directeur bu taxaw bu nekk ci réew mi di tala politique. Waaye yow tey say directeur ñu gis leen ñuy politique suba ngoon guddeeg bëccëg, te yow waxoo si, yow si yàbbi woo si. Mais ana Ousmane Sonko bu fi nekkoon démb? Wala dafa mujjee changer si diggante bi? Moo ko waxoon, moo toog fii 2STV wax ko, ñëpp di ko dégg. Ñoom nag loolu moo leen sonal fu mu toll nii, seeni vaar ak wax dëgg ji ñu leen di wax dëgg ak li ñu leen di wan ni seen télé digg télé bi ngeen fi nekkee woon, loolu kese la, amul leneen moo leen metti ba tax tey ñu bëgg di acharné wu ci des Sénégalais, des dignes Sénégalais yoo xamante ni ils ont représenté ce pays, nekk fi defal fi Sénégal, te nag bëgg Sénégal loolu. Ñoom nag ñu bëgg ñëw démb foog ni Sénégal ci ñoom la commencé. Nañu bàyyi caaxaan yi. Fii mënuñu fi napp kenn, mënuñu fi menacer kenn. On est en démocratie et nous parlons, muy tey, muy ëllëg, muy ginnaaw suba. APR ñi ko jiite wala ñi fa nekk, ce sont des Sénégalais. Ñoom gënuñu nekk Sénégalais ñu nekk APR. Man faruma ak waa APR, nekkuma ci biir parti bi, nekkuma ci fenn, mais dama ne ñoom gënuñu nekk Sénégalais ñi nekk biir APR. Bu ñu demee nag ba tey di xaajale Sénégal, gis naa sànq ko bind 365 TV. Nee na ñun Sénégal 1 lañ bokk wala Sénégal 2. Mais c'est grave bu ñu demee ba Sénégalais yi di def loolu seen bopp, ndax ñun Sénégal bu projet bi lañ bokk wala Sénégal bu sans projet bi. Un projet boo xamante ni kenn gisul, kenn déggul.
Mu mel ni dañoo xaajale.
Waaw, mais bien sûr, mais looloo fi moo tax tey un président fal nit, nga gis nit ñi di acharné wu ci moom. Mel ni moom du Sénégalais. Carte d'identité bi, carte d'identité Sénégal lañ ci def. République sénégalaise moo fi nekk. Nekkul carte d'identité Pastef, nekkul carte d'identité APR, nekkul carte d'identité kenn. Ñu ñëpp a bokk moomeel bi. Drapeau bi tënkuñu. Kon nañu respecter les Sénégalais. Mais li ma la wax rek pour daaneel ko, man du ma guddal ci Reug Reug Bodian quoi, ci ay kàddoom. Nee naa la daf ñu woo ci benn terrain pour divertissement, te ñun bu ko ci fekk see rek ci divertissement la ñu. Dañu wax tey ci dundu bu cher bi, nañu wax ci courant bu cher bi, bi ñuy wax bi ñu arnaqué nit ñi naan courant bi dafa wàññeeku. Nañu wax ci
farine bi ñu wax dafa jeex.
Ci farine bi ñu wax ne dañ koo wàññeek lépp.
Te du dëgg.
Te tey dara doxul, napp geeg càmm geeg yëpp yi ñu digge woon ba pare toog fii di ñu arnaqué ci lu kenn xamul ak ci ay divertissement. Bàyyi leen seen caaxaan yi, dem leen liggéey waay. Te bàyyi wax ji.
En tout cas loolu mbir yooyu dinañ ci ñëwaat. Dañuy rek dem rapidement ci beneen ponk boo xam ne waxtu bi Moo ñuy waaj.
Non, waxuma sur ce fou là. Man
Moom yàkkamti na Waly Diouf Bodiang, mais.
Ah non, c'est un c'est un fou parmi la meute des fous.
Mais
Un fou parmi la meute des fous. Xam nga, c'est vraiment désolant, pauvre de ñu daal. Xam nga, franchement, tous les Sénégalais ont le cœur gros. Sénégalais bi leen votel ak bi leen votelul, on a le cœur gros. On peut pas avoir un toit dafa naka lañ koy waxee, dafa daan sensible fi ñu la jox. Mënuñu la jox lu day ne port nga xam ne dafa bokk ci suñu kiiwu réew, nga di ko fowee.
Essentiel ci
Waaw, c'est essentiel. Lo maanaam moom li mu yor tey, ku bëggoon a taal Sénégal, coup d'état wala dara sax, bunt foofu buntu la déjà. Ñu jox ko un incompétent, un quelqu'un boo xam ne il n'est pas réfléchi, du xalaat, jéemuta dara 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 lu dul yow bu président waxee nga xarab ko, su président nommé nga diingat ko. Man, je dis pas honorable, moi j'ai toujours dit depuis leur début, on est la risée du Sénégal, on est la risée du monde. On peut pas avoir un président, pour sa première sortie, il parle d'un français catastrophique. Sénégalais yi di wax ne non, bu ko neexee du dégg, mais du noonu. On parle d'un président de la République. On a un président de la République, en 3 mois, 4 mois, tu dis que tu as le meilleur premier ministre du Sénégal. C'est catastrophique. On a un président qui nous dit: sama premier ministre, yow bul gestu fauteuil bi, xulli ko, parce que yow laa ko yéene, ainsi de suite, ainsi de suite. Et ce sont des catastrophes yoo xam ne personne ne dit rien. Encore une fois, tout le monde est complice, que ce soit l'opposition, que ce soit ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci pouvoir bi. Quand on a ce gars-là qui dit, parce que aussi nan la ñuy jëlee koo xam ne ab garde corps Ousmane Sonko la wala sécurité Ousmane Sonko la yore woon, ñu koy jox port? Te wóor na ma boo ko joxee benn dictée, même bu ñu ko préparé woon sax munu ko, parce que ñoom ñi ngi liggéey sous dictée préparée la ñuy liggéey. Tous les ministres, gis nga ce beau monde là que vous avez cité, monsieur le président, tout ce beau monde là, les Guirassy, les Abdourahmane, ñooñu kan moo doon imaginer tey les Mimi Touré, les Mary Teuw Niane, ñooñu kan moo doon imaginer ñu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko pour nekk des petits tout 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 pour ñoo loolu kan moo ko doon imaginer? Ils ont pris Mimi Touré pour teg ko ci wetam. C'est bien beau, hein, elle a un carnet d'adresse rempli, mais nan la amee carnet d'adresse? Par le biais de son excellence le président Macky Sall. Et cette dame là est vomie partout dans l'international. Mimi Touré tey bu ànd ak Diomaye war koo tagg ci benn ci carnet d'adresse yooyu mu am, mais les gens là vont regarder Mimi Touré de bas xawma de haut laa war a wax. Ils vont se poser des questions. Cette dame là, pendant des années, pendant 11 ans, elle nous a chanté les louanges de son excellence le président Macky Sall. C'est cette dame là maintenant bi ñuy dégg muy dénigrer Macky Sall. C'est cette dame là qui est venue nous voir pour nous dire toutes les méchancetés du monde sur Ousmane Sonko et Diomaye et le Pastef. C'est cette dame là soi-disant qui, à cause d'un poste bu ñu ko joxul, d'une nomination bu mu amul, muy président de l'Assemblée nationale, ba tax mu bàyyi. Kon kii mënuñu liggéey ak moom. Diomaye, foofu da nga def erreur, ndax man sax xawoon naa am yaakaar ne bu Mimi Touré sax yëfi dina bu ñëwee dina xaw a dox, mais du dox. Président du dox. Xam nga tax du dox? Ñooñu de, man li ci fekk ñun ñu mën a maslaa comme ni ngay maslaa naan Yacine Fall jigéen la. Du ma ko wax loolu fekk ci tubaab. Loolu fekk ci ñag bii ci sama côté. Ñun Sénégal ñooy xalaatee noonu. Ñoom ñag yi, c'est bon ou c'est pas bon.
Tout à fait.
Tu es honnête ou tu n'es pas honnête. Tu vois tey, mais Trump s'assoit avec Diomaye et Mimi, mais Trump se dit: est-ce que c'est cette dame-là laa fi doon recevoir? C'est cette dame-là qui était toujours avec. Ba pare, ils vont se dire: comment cette dame-là peut échanger son excellence le président Macky Sall à ces bouffons-là? Soyons sérieux.
Tout à fait.
C'est des questions, les gens n'y pensent pas. C'est des questions que beaucoup d'autorités dans l'international se posent. Moi, j'ai des amis dans l'international. Ils me posent la question: comment Mary Teuw Niane, un éminent professeur, comment il peut rallier ou travailler, être un ben oui pour Diomaye ou Ousmane Sonko? Comment ces gens-là, quoi, xam nañ koy baayam, xam nañ liñ fi def.
C'est un grand monsieur.
Un lan nga wax, lan nga gis ci jeunesse bi, kii lan la gis, kii lan la gis? Parce que pour man, un ministère, c'est toi le ministre qui est le président de ce ministère.